Asalaamaaleykum téléspectateur RTT TV, amati nañ mbégte ak bànneex. Tey nag lañ leen ko waxee woon, défilé de mode la ñu wax le 24 décembre bi nga xam ne regroupement des tailleurs de la région de Thiès ñoom ñoo ko daal di amal fi nga xam mooy Manufacture des arts décoratifs. Tey nag dugg nañ fi nga xam moo ci coulisse bi, daal fiy fekk pour dame bi nga xam ne moom moo taxaw, moo war a njëkk a présenté, moo war a njëkk a yëg sur scène. Bu ko defee dañ koy daal di nuyu, daal koy ziar. Sax si noo def?
Maa ngi lay ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Oumou Coulibaly alias Jontado.
Oumou, gis nañ la nga yow yaa war a njëkk a dem ci nga xam moom mooy ci kaw scène bi, daal di indi say modèle. Bëgg nañoo xam yan modèle nga ñuy présenté ak lan nga ñuy andi.
Indil naa leen wax, boole ci super 100, affaire yu simple daal, vraiment yu baax ci sedd bi, yu neex aussi, yoo xam ne disponible na chez Jontado Style. Boo wootee ci numéro bi rek, incha Allah, ak foo mënti nekk ci Sénégal, même ci bitim réew, dañ lay livrer, incha Allah.
Ñu gis la tey nga daal di bokk ci li nga xam mooy jogante bu am solo bi nga xam ne askan wi ñëpp a ngi taw di leen xaar. Baa xam nga ñu ci biti yow la ñuy xaar.
Ragaluma loolu.
Laajte la leen daal di wax rek.
Ma leen wax ñu xaar, affaire yaa ngi génn, incha Allah, ñu xool, apprécier, tàcc ma daal di neex, ñu foo kafre bégee.
Ay ca kon mi ngi noonu, bu ko defee dañ lay daal di xaar ci biti, dañu daan ñu indi li nga xam ne moom la askan wi di xaar.
D'accord, incha Allah, léegi léegi.
Ok, merci beaucoup. Fekk nañ ki nga xam ne mooy monsieur Thianar, moom itam mu daal di bokk ci li nga xam ne moom moo di défilé de mode bi. Bu ko defee fekk nañ ko ci groupe bi, mu daal di indi tamit ay modèle am yu am solo. Gis nga mannequin li nga xam ne moom lañ daal di sol. Bu ko defee dañ koy daal di nuyu, daal di koy ziar. Thianar, ñu ngi lay nuyu.
Bon, asalaamaaleykum waa Thiès, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñu ngi nuyu waa RTT TV bu baax, di leen ziar yéen ñëpp, di leen wax dal leen ak jàmm.
Mu daal lay fekk fi nga xam mooy ci coulisse bi, nga daal di solo say mannequin. Te gën nañoo xam ban genre modèle nga ñu andil tey ak yéen tamit foo génnee tey ci création.
Bon, tey moom lin jean laa lay indil, création bu bees la. Bon, création été 2022 la, mais comme dañuy 2022 ci la ko ñu anticiper ko. Bon, création la daal, maanaam création la, création.
Mais dama tax nga daal di choisir li nga xam mooy lin ak jean bi?
Waaw, parce que moom mooy sama spécialité. Man lin, jean, wax lay def. Lu ci ëpp création lay def, moo tax moo gën a rafet ci création, te moo tax ma koy utiliser.
Comme que askan bi ñu ngi toog ci biti di la xaar sa gi nga daal di génn, bu ko defee rek dañ lay daal di jox rek dig daje, daal lay fekk ci biti léegi, incha Allah.
Waaw, merci beaucoup, kon ci kanam.
Ay ca kon bu baaxee ñu daal di dem rek daal di xoolaat. Ay ca mi ngi noonu, ñëw nañ fi nga xam mooy monsieur Gora Ndiaye, moom itam borom marché Ngelaw, moom itam daal di bokk ci li nga xam mooy participants yi tamit nga xam ne war nañoo wane seen modèle tey fii ci nga xam ne mooy Manufacture des arts décoratifs. Ay ca bu ko defee Modou ni Gora, nuyu nañ la.
Waaw, les ziar yaay booy bu baax a baax, di kontaan ci daje bi ñu fi daje rek, xam ne li mooy àdduna, ndax ndaw moom bu tolloo ci liggéey tamit lu mel nii rek day suuxat xolam quoi. Waaw, di ci kontaan bu baax a baax, di remercier gars yëpp.
Gora, gis nañu nga xam ne daal ngay solo say mannequin, fan nga génn tey ci modèle?
Waaw, bi ma génn nag bari na moom. Waaw, mais su ma àggee ci public bi, incha Allah, dinaa ko leeral lépp.
Mais dañu ci daal di wax rek ñett rek wala ñaar, bu ko defee suñu mbokk téléspectateur RTT TV mën a xam foo génn tey.
Waaw, génn naa ci cosaan, waaw, ba pare njukkal samay am di jàmm quoi. Waaw, en tout cas ñaar yooyu daal moom joué na ci, waaw.
Waa xam nga ne askan bi ñu ngi lay xaar ci biti.
Non, incha Allah, ñoo may xaar ci biti, non du yomb.
Ay ca kon bu ko defee dañuy daal dugg ci biir, daal di xool li nga xam ne moom nga ñu daal di andil.
Incha Allah, am benn problème.
Ay ca mi ngi noonu, Bintu Rasul moo ngi taxaw, borom Cheikh Ndiaga. Bu ko defee rek dañ koy daal di nuyu, daal koy ziar bu baax a baax. Bintu, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi si bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Maa xeeboo ni nga def?
Ah non, xeebu ma ko, gis naa la.
Ay ca mi ngi noonu, moom tam mu daal di bokk ci li nga xam mooy participants yi nga xam dañoo war a wane tey seen bopp, wane tamit tey seen talent fi nga xam mooy Manufacture des arts décoratifs. Ay ca bu ko defee gën a ñoo xam ban genre modèle tey nga ñu daal di andil.
Waaw, tey moom indi naa leen ay modèle, indi naa leen chemise bu ànd ak jupe ak pagne, indi naa leen tamit fil à fil ak florette, posté ko, ñëw ko tenue veste ak pantalon pour jigéen. Indi naa leen tamit fil à fil, ñëw ko fil petit fil pour góor. Ah, indi naa tamit grand boubou, def ko daamina. Waaw, tey daal di ngeen kontaan, indi naa leen ay modèle yu rafet, création bu doy waar ak taille basse, robe taille basse. Taille basse la, après da nga koy démonter mu nekk robe. Incha Allah, tey daal di ngeen kontaan, indi naa leen modèle yu rafet yu tubaabe.
Tey daal dañ bëgg kon.
Di ngeen bëgg, incha Allah.
May boo kon waa askan nañ toog daal lay xaar.
Waaw, nañ toog di xaar, incha Allah. Modèle Bintu Création moom sopp njaga. Di ngeen kontaan bu baax tey.
Te mi ngi noonu, bu ko defee dañ lay daal di teg foofu suñu loxo rek, ñu daal dugg ci bi, daal di xool li nga xam moom lañu daal di andi ci biir. Aïcha, mi ngi noonu, liñ leen wax, niñ leen ko waxee woon rek, kenn ku nekk suñu candidat yi, kenn ku nekk rek ak fu mu jógee. Kii nag moom mooy borom Fass Boye, moom moo jógee ba Fass Boye daal di ñëw fi présenté li nga xam ne moom moo di ay modèle am, muy Matilé chez Layène Couture. Bu ko defee dañ koy daal di nuyu rek, daal koy ziar. Mati, noo def?
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la fay bu baax a baax.
Daa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax kay.
Alhamdulilah. Mooy ko gis nañ la tey nga daal di ñëw, daal di indi sa délégation itam say mannequin yu solo leen lu am solo. Bu ko defee bëgg nañoo xam yan modèle nga ñu daal di indil tey.
Waaw, gis nga ñëw Ànd ak mobilisé wu, ànd ak waa Fass Boye yëpp. Waaw, am délégation bu am solo. Waaw, di ngeen kii rek, di wax ngeen taaxal bi si kanam rek, ngeen gis suñu modèle ñu leen indi leen.
Ay, bu ko defee dañuy daal di wax rek fan nga génn tey ci ay création, lan nga ñu andil tey, bu ko defee dañuy mën laa bàyyi xel.
Waaw, création yi moom am nañu ay création yu doy waar, mais da ngeen di xaar rek ba ma kii ak moom, ba ma defee kii.
Baa xam nga ne askan waa ngi lay xaar ci biti.
Waaw, nañ ma xaar bu baax, naa leen indil modèle yi doy waar, incha Allah.
Kon baax na, bu ko defee dañ lay daal di xaar ci biti rek, nga daal di ñuy andil lu doy waar. Bu ko defee kooku mooy Mati Lay chez Layène Couture. Bu ko defee dañuy daal di ànd ak moom ci biir géew bi naan andi. Ay, mi ngi noonu, ñu daal di taxawaat ki nga xam ne mooy Pape Sall, borom Baye Classe Couture. Bu ko defee dañ koy daal di nuyu daal bu baax a baax. Pape, noo def?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, bés bi ñëpp doon xaar agsi na ba tey na tax na tey 24 décembre fii ñu koy amale fi nga xam mooy Manufacture des arts décoratifs. Bëgg nañoo xam yan modèle nga ñu daal di andi, loo ñu préparé tey.
Eh, lu garaaw la ko lu garaaw laa leen préparé. Surprise la bëgg ba gars yi génn ñu wan ne la.
Xam na da ngay bàyyi surprise bi, ndax tey jii nag moom li ñu doon nëbb rek tey la war a feeñ nag. Dañaa war a wax suñu téléspectateur bi, wax ñu yan modèle nga ñu andil, bu ñu koy seetaan sax, boo génnee ñu mën a xam ne kii mooy Pape Sall.
Xam nga dañ ne saaga yàkkamtee xeex la. Xaaral tuuti.
Ay ca, kon mi ngi noonu, bu ko defee dañuy daal di génn ba bu ci biti de, daal di andil li nga xam ne moom la Pape Sall daal di andil tey suñu client.